Dellu si ci kàddu yu gàtt, am nañu sekk ak yéen ci waxtaan, te muy waxtaan goo xam ne gu war la. Li tax mu war ñaar la. Lu ci njëkk mooy dañoo nekk ci mbir moo xam ne ñépp xam nañ ni mbirum askan wi yépp la. Dossier bi nga xam ne lëmbee na Sénégal depuis 2 at, ñépp xam nañ ni dossier Sénégal yépp la. Li ko gën a firndeel mooy buñ ci defee convocation bu gën a ndaw ci convocation, daanaka Macky Sall dina mobiliser armée nationale. Moo ne jaru ko woon, ndax buñ ma convoqué it damay génn sama kër dem wuyu ji, déglu, ñibbisiwaat. Ndax li ma leen yàgg wax rek, bu dee dossier bi kese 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 kese, gisuma kan moo ci mën a condamner Ousmane Sonko, rawatina mu naan da koy tëj, ndax defuñu, waxuñu, yéeguñu. Ñaareel bi firnde ni dossier bi dossier wu ñëpp la mooy gis-gis bi ci nit ñi am ak li ci laxasoo yépp ci ay yaakaar. Moo tax saa su nekk day jaadu ñu dellu si waxtaanatan ak yéen. Fuñ ci toll rek ñu ne leen fii lañ ci toll. Xam ngeen ni ci wàllu yoon dañ naan dossier boo xam ne dafa nekk ci loxo instruction, nit ñi waruñ cee àddu. Waaye dossier bi nag daañ ci àddu, donte duñu xóotal, duñu sori ci biir, waaye dañu am obligation, wareef la ci ñun ñuy waxtaan ak askan wi, den wax fi dossier bi toll ak lu ci am ñu wax leen ko, ndax loo xam ne mën na yëngal réew dafay jaadu waa réew mi di xam nu mu demee. Ñu del nag di leen gërëm, ndax gis nañu saa suñ ñu convoqué sax dafa mel ni nit ñi dootuñu lekk, dootuñu naan. Lañuy jot ci ay message kenn xamul nu mu toll. Saa su ne dañuy dalal seen xel, ne leen convocation dañuy dem wuyu ji bu soobee Yàlla, dellu suñu kër ci jàmm. Tey nag wuyu ji woon nañu ci li ñu tuddee confrontation, mooy nee nañu ki jiiñ ak ki ñu jiiñ, comme kenn ku nekk am na loo wax, il faut ki jiite enquête bi, doyen des juges, dajal leen, déglu leen, kenn ku ne mën na la yaa fi waxoon lii, yow est-ce que nangu nga ko? Ñi seen xam-xam màcc ci mbirum yoon yépp jàpp ni lii warutoon, ndax li ni dossier bi bindoo aajow ko, waaye bu ko waroon, bu waroon am sax, am na lu ko waroon jiitu, ndax yéen ñëpp xam ngeen ni bari na ñoo xam ne tudd nañ leen ci dossier bi, te ñun ñu laaj ni dañ leen war a déglu, te ba tey ji doyen des juges tëdd fi mu tëdd, dégloogu leen. Kon loola waroon jiitu mu déglu ñooñu ba pare. Mu bari ñoo xam ne, wala ñépp sax ci Sénégal, jàpp nañ ni suñuy def lii bëgg dëgg ak àtte taxul, waaye dañ doon ut luy toroxal Ousmane Sonko, ñëw teg ab xale bu ndaw mu naan def na ma lii, jaar na ma fii, nangam nangam. Loolu lañ ci doon jublu. Waaye ak lu ci munti am rek, woo nañ ñu, dem nañ ñu uyu. May leeral nag ay mbir ci lu gàtt, ndax dégg nañu waxkatu lu dul dëgg boobu nga xam ne ci loolu la dëkk, ñépp xam ko, ne dañoo dakkaloon ndaje ma ndax sama diggante ak Adji Sarr mi may jiiñ dañoo amoon xuloo bu fa am wala jàppante ba tax juge bi dakkal daje bi. Loolu ngeen jéggal ma ci kàddu gi, waaye ay kàcc la. Waaye nag kooku moom luy jóge ci moom rek kàcc la, ndax léegi rek may ñëw dégg naa, gis naa vidéo bu avocat wu Adji Sarr ci boppam weddi loolu. Du ma wax nag samay avocat. Benn interruption moo fa amoon, te li ko waral mooy greffier dem na di bind ba benn instant fichier bi mu doon liggéey ci ordinateur bi réer ci ordinateur bi, mu koy wër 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 gisu ko. Ñu ne kon Nañu interrompre ba ñu jot a récupérer fichier Word boobu pour mun a continuer. Waaye jàppante amu fa. Kii nga xam ne moom a jiiñ, kuy wax waxal Yàlla rek, ñëw na correct, wax wax ju correct, donte avocat moom ko doon essayer ruux pour mu wax xabaabal wala wax leneen lu mu warul wax, waaye defu ko. Wax ju correct la fa wax, manqué wu fa kenn respect, à commencer par man mii. May profité rek di wax ay mbokkam, lii ma gis tey, seen doom dugal nañ ko ci lu ko ëpp doole, xamul ci lu mu ne. Ku xool xar kanam ak bëtam sax di nga xam ni kii nekkatu fi, te ay pression la ñuy def ci kawam, wala sax ay menaces wala yeneen yu mel noonu. Amaana sax ragal na ci du pour dundam. Moo tax ay mbokkam nañ ko jëli. Ku jur doom doo ko sànni bàyyi ko ak ay loxo jàmbur, ay politiciens di ko manipuler ak ay nit yoo xam ne jàpp nañ dañoo war a fayu, bàyyi seen doom seen kër di ko manipuler ba tey jii mu nekk li mu nekk nii. Ba ci nag ñi nga xam ne ñooy défendre àq ak yelleef de manière générale, waaye ñiy défendre àq ak yelleef ci jigéen ñi, ndax xale bi ma gis nii sànq nañ ko te xamatul fu mu nekk. Leer na ma ni ku ko mënoon génn ci lii tey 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 mu génn ci. Kon loolu amu fa. Wax dëgg Yàlla, journée bi yépp dégguma fa benn mot bu déplacé boo xam ne wax na ko fa, moo xam lu jëm ci man wala lu jëm ci ay avocat wala lu jëm ci juge wala lu jëm ci procureur. Wax nañu tamit ni dañoo bañoon tontu laaj yi. Loolu amut, ndax lu mel nii ñeenti kilifa ci biir ñoo am sañ-sañu laaj. Bi ci ëpp solo mooy doyen des juges, ndax moom moo yor enquête bi, mooy convoqué. Bu paree jox procureur mu laaj, ki ko fa toogal di substitut procureur. Kooku bu paree daa di jox avocat partie civile yi ñu laaj, ñu doog a jox avocat défense ñu laaj. Ki nga xam ne nag mooy ndeyu mbill gi, muy doyen des juges, lam fa laaj yépp tontu naa ko, donte amoon naa sañ-sañ bañ koo tontu ni ma ko defee ak ñeneen, ndax damay fàttali ni moom laata ñu koy jox dossier bi dafa jëloon position, daa di bind ci benn face page Facebook am benn texte boo xam ne ab mbokkam bu nekk France bokk APR moo ko bindoon, di ma attaqué ba tuumaal ma ci mbir mi. Xam nga, juge dafa am obligation de réserve. Juge warul waxee n'importe comment, rawatina nag dossier boo xam ne yow yaa nga Ziguinchor di fa juge d'instruction, dossier bi tàkk na, réew mi di wax, nga dem di publier sa page Facebook loo xam ne day chargé Ousmane Sonko. Est-ce que kooku xel mën naa nangu tey? Te li may wax nii waxuma ko par rapport ak jëmmam moom, ndax li ma dégg ci moom yépp mooy dafa mus a góorgóorlu nekk juge boo xam ne day góorgóorlu ci jubal. Waaye est-ce que dossier bu mel ni xel mun naa nangu ñu teg ko ci loxo koo xam ne laata dossier bi di ñëw ci loxoom moom àddu woon na ci ba pare ba condamné Ousmane Sonko? Kon mënoon naa sëkkundu si foofu ne kii duma ko tontu, waaye tontu naa ko moom.